Lii dafa waroon a doon lu neex. Ñu jëm ci campagne, dem ci mbir. Waaye ñu ne suba vendredi, Cour suprême dafay statuer. Loolu yéen nag bëgg naa ñëw ci seeni mbir, yéen waa Pastef ak seen campagne bi ni ngeen koy doxalee. Waa PDS dafa mel ni ba tey jii delluwuñu ginnaaw. Tey nag saa li ñu war a bëri, li ñu war a waxtaanee dafa bëri, te waxtu bi dañoo xoj grave grave grave. Ma bëgg ñu Ñu fast track ko rek.
Fast track.
Waaw.
Waaw, PDS, Macky da leen di fooye boobu ba léegi. Saa su nekk mu jox leen nopp yax, mel ni gone googu ngay ci jamonoy Seydina Omar. Am na soxna soos, ay njabootam dañoo xiif, mu teg cin luy bax, dugal ci ay xeer, ñu toog di dundee yaakaar ba nelaw. Boobu la Macky Sall nekkee ak waa PDS tey. Ay xale la leen jàppe.
Dëgg la.
Ñëw na ay ñàkk a wax dëgg. Am na ñu ne mën naa bàyyi fenn yi tuuti. Moo dugal Karim Wade, parce que moo ñëw wane waat naa wàcc naa ne benn nationalité képp laa am, te fekk loolu du dëgg. Mu déposé ko Conseil constitutionnel. Ah, Conseil constitutionnel ni muy def ñëpp, te da nga gis sax seeni lay bokk na ci lu ñuy wane naan ku mel ni Rose Wardini wala yu demee noonu. Loolu Conseil constitutionnel mënu ko koo amputé, parce que daf ne suñ xasee ba génnee liste provisoire bi, kenn ku mu doon ci ñu bokk ci liste provisoire bi te xamal sa morom loo xam ne war naa tax du bokk, ñëwal wax ko fii. Amadou bu jóg jóg ne Joomaay mii ci parti bu doonoon ni terroriste la bokk, kon warta bokk. Waaye Cheikh Tidiane Dièye mii moom ñoom a bokkoon, ndax bokkoon na ci ñoom, am na photo bu mu ànd ak Ousmane Sonko. Ah, bi Conseil constitutionnel saytoo loolu, xam ne loolu du dëgg, moom it ñu delloo koy biram. Ah, Thierno Alassane Sall jóg ne Karim Wade mii ne leen exclusivement nationalité sénégalais lay ki waxul dëgg, day kàcc, am na beneen nationalité. Mu ne renoncé woon na, teewut gaa yi càmbar. Waaye ñu daal di dem ba ci jub waa France ñoom bind pour wan ne Karim léegi génn nga ci. Kon loolu mu doon wax du dëgg, parce que génn gu ci woon. Loolu nag am na lu ko mën a expliquer lu bari, mais li ci am mooy noonu la demee. Kon Conseil constitutionnel bu génnee Karim Wade ak cuuneem wala ak yabaateem wala ñàkk a waxam dëgg la ko génnee. Moom mu sippi ko Amadou Ba, daal di ne Amadou Ba jënd na ñii ba ne ay audio nangam nangam. Ma ñëw ci audio yi, dama bëgg rek ñun ñëpp ku yor waa déedéet noonu waa déet, xanaa laajoo ma ci li Déet, xanaa laajoo ma ci li waral tey.
Da nga ñambaase foofu, demal.
Voilà, mu ñëw ci audio bi, ñu daal di teg benn audio boo xam ne ñun ñëpp dégg nañ ko avant ñu koy boole ak yi. Xam nga audio boobu moom nga njëkk a dégg. Beneen bi Cheikh Ndiaye lañ doon visé ak keneen, Badio Camara bokk ci woon. Léegi audio Amadou Ba, ñun buñ ci déggee muy wax audio boobu, audio conférence la, maanaam mooy fu ay nit nekk daje fii di waxtaan, am ku ko enregistré, du appel. Audio appel yomb na dégg, parce que appel bi ni muy nekkee ak nit ki bokkul ak boo doon wax ak nit, parce que li muy ramasser day bari. Xam nga seen micro yi sax am na micro yoo xam ne dafay ramasser ci yu bari, ak micro boo xam ne da nga ciy wax. Micro téléphone bi téléphone di waxee du ramasser. Maanaam tey bu ma doon wax yow nga nekk ci fee di wax, li may wax nii mooy gën a leer. Du jëlaale yenn affaires yi noonu, du mel comme daal bu meloon ni beneen micro wala dara. Loolu ñëw na ci. Waaye ñu dem ba jëmmi jamono, man moom barki démb laa toog, Karim Wade à personne moo ma ko yónnee. Man bloqué naa ba sonn, mais mënoo koo bloqué ba man xaw ma Men xaw ma WhatsApp bi, xaw ma lu ci nekk.
Karim Wade man la moom. Moo la yónnee la?
Moo ma yónnee audio yi man.
Karim Wade.
Waaw, yow tamit nag, man nekk moon PDS, du ma fa woon slip di caaye laa ci woon, mi ngi nii. Kii yéen rek da nga gis numéro bi rek, numéro Qatar bi, xaaral, mi ngi nii. Voilà, président Karim Wade nee na numéro Qatar baa ngi nii, 900 plus 900 nangam nag du leer na.
Waaw.
Voilà, génnaatal nga xam ne moom ko yónnee. Bi ma ko dawalee.
Moom yi mu lay yónnee sax daa bare moom.
Déet, lu moom koy lu mu xewle yónnee ma ko.
Wala tax doo koy tontu?
Ba daan naa ko tontu, dama koo tontootut. Soo yéegee da nga gis ne daan naa ko tontu, daa koo tontootut.
Dëgg la.
Bi ma ko liiree, ma xam ne manipulation moo ci nekk, te askanu Sénégal waruñu toll foo xam ne dañuy nangu ñu di ñu manipuler. Audio bi boo ko déggee, allo diw 1 milliard nangam. Bële moom Amadou Ba la, mais yi ci des waa jox nañ ñu milliard wala nangam nangam. Maanaam bu doon loolu lu am, bu doon lu am laa la wax de sax, ni mu demee dafa ndoxe trop. Beneen bi mooy niñ daggee affaire rek mu ñëw. Yow da ngaa jël nit di wax ak nit appel, mais daggal appel bi.
Xanaa appel bi lu mu dee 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 ay milliards moom loo koy lijjanti. Nekkul ay quelques secondes wala nangam nangam, ay minutes la même boo doo kii nit ki day développé. Xam nga. Kon yi ñu indi ay tappale la, moom la ñu indiwaat ci biir. Dégg naa nag ñoom ñu ne lu tax journaliste yi kii wuñ leen. Ah kay, journaliste yaa ngi koy càmbar, mais boo ko càmbaree da ngay xam ne li ñu nekk dañuy manipuler. Beneen bi muy am benn mbir mu ci topp, muy Conseil constitutionnel, ñun ñoo ko fi teg. Ñun ñoo fal Macky Sall, mu tabb leen, tabb gum leen mënta dindi. Conseil constitutionnel bu demoon ba def lu ñu neexul, doo ay kii yi koy kii wala nangam, soulèvement populaire mooy tax mbir mi dakk. Te yaakaaruma ne ñoom am nañu assez de popularité pour mën a def soulèvement populaire. Tey bu doon Ousmane Sonko dafa bokkoon tey ci, xam nga tey moom bu ñu xoolee tey ku mënoon a wax ne Conseil constitutionnel dañ ko jënd pour mu éliminer ma, Ousmane Sonko la. Karim Wade du menace ci Amadou Ba. Loolu mooy dëgg. Moo tax démb boo gisee Macky Sall tey gisaat nga war na Amadou Ba nee na ñu ànd campagne wala nangam nangam. Fu mu toll mi ngi yaakaarloo waa PDS. Bi ñu demee ba génne waa PDS, Macky Sall benn seul objectif la amoon, mooy son amnistie. Amnistie bi wóoru ko woon parce que 83 députés la am. 83 députés yi su doon moo dem day ñoo voté, dana mën a am benn voix, dana jàll. Mais maasu imam gi di waaraate, saa wolof mi di yee nit ñi ci culture ak yeneen député yi nga xam ne dana am débat jour ensemble, mën naa dem foofa ñàkkut fukki nit ñoo xam ne seen yaram mën naa daw, te danañ xam ne ñoom bu jàllee lii lu bon la, mën nañoo taxaw fuuyu bañ koo voté. La preuve en est que ñaata député ñoo ko voté? 94. Pourtant boo boole woon PDS ak APR yëpp 108 lañ. Kon am na xaj na ñu bokkul wala na, mais loolu doon na mën a nekk. Léegi nag comme jëloon na PDS pour mu voteel ko loi pour wan leen mbir mi mën na cee bokkaat, dafa am nag yu mu war a teg yu war a dalal seen xel. Dalal seen xel ci dunde yaakaar googu bokk na ci nga jël yokk ay mën-mën wala sañ-sañu njiitu OFNAC muy Bassirou Gueye, yokk ay prérogative am ba mu mën a woo nit koo xam ne dañ koo ger, mën laa yóbbu garde à vue. Kon suñu xëyee ñu ne tudd nañu juge, ay juge ne dañ leen a ger, am na ku leen ger. Kon da nga ci dégg ne Bassirou Gueye am na possibilité pour teg leen. Loolu yëpp mi ngi yaakaarloo waa PDS. Ba pare Conseil constitutionnel waxaatul woon. Ñu woote dialogue, waa PDS ñëw wax ba seen yàpp saf ñeex. Ñu xëy ay fan, Conseil constitutionnel delluwaat buum ca booy booy bi ne ko léegi nag comme dama laa sagaloon ne la jàppal date, nga bañ a jàpp date dans le meilleur délai, léegi man jàppal naa sama bopp date muy le 31. Te date boobu le 31 bi PDS di wax di ka boole ci li ñuy kaas. Kon Conseil constitutionnel respecté woon na ko. Kan moo ko respecté woon? Macky Sall. Kon bu mbir doon am mën nañu sax taayiwaat mbir mi mu yeggaat le 31. Kon foofu li ngay xam mooy waa PDS ñàkkaat nañu yaakaar bi ñu demee ci jouru ensemble affaire bi ni voilà.
Cour suprême di
Foofu laay ñëwee. Xam nga keroog ensemble bi mu daanoo, waa PDS waaye di ci ñëpp xam ne mbir mi jàll na, waaye dee nañoo gàcce. Waa Pastef yi ñu doon kàmbal naan leen ñi ngi seen ginnaaw, waa Pastef voté wuñu wii, abstenir wuñu, dañu ne déet. Mu metti ci moom, nga xam ne les seuls perdants mooy waa PDS ak Barthélémy Dias ci loi boobu. Waaye ba léegi Macky Sall mi ngi dox pour wan ne mi ngi ci seen ginnaaw, mi ngi leen yaakaarloo. Génne nañ seen audio tappale bi, dem nañu, ay député lañ, dem nañu porter plainte wala dem nañu def kii recours ci Cour suprême. C'est très normal Cour suprême statuer ci, mais Cour suprême mënut a def lu may bàyyi élection yi mu wëy. Dafa am ñaari jafe-jafe yu am. Wolof nee na dooma jara jooy waaye du mbootu. Gis nit kuy amul doom, amul mbootu, di jooy mbootu, loolu kenn du ko gis. Doom la nit di jooy. Boo amee doom ba pare nag doog a commencé jooy fooy jëlee mbootu. Mooy dañu am problème mu constitution bi di dee war a sukuraat, ñu war koo sauver. Code électoral di sukuraat. Maanaam mi ngi mel ni rek sa jànq bi ci kër gi wala sa liggéeykat wala sa xarit bi nekk ci kër gi, sa yaay nekk di caddi caddi, wala ñoom ñaar ñëpp dugg ci géej di lab, nga war a sauver ji, ñu ne la am nga pour sauver ji sa yaay wala nga sauver ji sa xarit bi, koy sauver. Loolu dafay leer. Kon day wel ne suñu ndayu àtte ji moom la ñuy sauver ba pare. Mooy boo sauver wul Conseil constitutionnel, constitution Sénégal, maanaam boo sauver wul constitution Sénégal, dugal Sénégal ci goutte, parce que au delà de 2 avril indi nga fi, créé nga fi loo xam ne musiba mbaa ba kumba la. Parce que même Mamadou Mame Diop bu ñëwoon 30 92 jours la am.
Te mënu fee lijjanti parrainage ci 90 jours ak yooyu gën ngaa bari. Kon gën nga ñëw dugal fu ñu gën a nekk sombre. Kon Cour suprême, li ngay xaar suba mooy mu delloowaat leen seen mbir, ne leen bu leen ñu fonto, wala sax mu defal leen ko lu rafet, ne leen lii déclaré incompétent. Ñaata yoon la fi Cour suprême déclaré incompétent? Fii incompétent képp la fi mën a déclaré, parce que bu tegee fii ñaar yi, soo defee gaañ code électoral, da ngay gaañ code électoral, reyoo ko de. Waaye boo laalee fii, rey constitution bi. Kon lan la waa Cour suprême war a mën a wane dëgg? Ndax sauver constitution bi ñëpp am jàmm, wala sauver code électoral bi waa PDS am jàmm, waa Sénégal torox? Ban nga ciy def? Loolu moo ci sama tontu ci laaj bi.
Ayca imam, mbirum audio yu fuité yiñ ne yu ñu moomale Amadou Ba ak.